إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di bisu àjjuma, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu ci jaamu wala lu ñu ci ñaan mu nangul ñu ko, fulal ñu ko, dencal ñu ko. Mbokki jullit yi, suñu xutba tey ñu ngi bëggoon a waxtaane benn jikko bu am solo boo xam ne fu mu am jàmm sax fa dàkk, waaye fu mu ñàkkit jàmm gàddaay fa. Jikko jooju mooy jikkoy maandu, muy jikko joo xam ne suñ borom subhanahu wa taala daf ñu cee ñaax lu baree bari ci alquranul karim, di ñu digal, di ñu soññ pour ñu jikko woo ko. Maandu nag mooy lan? Mooy fexe ba kenn ku nekk nga jox ko àqam te moytu koo tooñ. Suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy digal ci alquran di wax ne inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa iza xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adl. Nee na man Yàlla maa ngi leen di digal ngeen di delloo ndénkaan yi seeni borom, waaye itam su ngeen dee àtte ci diggante nit ñi ngeen di àtte ci maandu. Waaye ñu gisaat ci beneen aaya tam mu ñuy wax ne yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bil qist. Am beneen bu muy wax kunu xawaamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin. Mu ne man Yàlla maa ngi leen di digal ngeen sax ci dëgg, sax ci maandu, di àtte dëgg, di seede dëgg. Waaye mu wax ñu ne dëgg googu même su fekkente ne day dal ci sa kaw wala muy dal mu xamal ñu ne dëgg googu même bu fekkee day dal ci sa kaw wala muy dal ci sa wayjur wala muy dal ci sa jegeñaale, bu mu tee tam nga seede dëgg. Waaye mu waxaat ñu ci beneen aaya tam nañu wa iza xultum faadilu, su ngeen dee wax tam na ngeen maandu. Waaye mu dem lu gën a sori ci loolu sax, muy wax nañu maandu leen ba wax ñu ne ñàkk a maandu ñeneen sax bu mu leen tee maandu. Wala yajrimannakum shana'aanu xawmin ala alla taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ci misaal, tey jii bu nit jëloon sa yëf nga jekkuwaat yëfam, yow waroo wax ne moom defoon na man nangam. Par exemple, bu fekkonte ne dafa jël sa 1 million nga jekku 2 millions, boo demee sax ba nga xam ne mënoo koo jégal it, booy jël na nga jël la mu jëloon ci yow, waaye bul ne 2 millions yi dama koy jël ndax moom ba mu jekkoo sama 1 million da koo jëloon. Kon Yàlla loolu la ñu digal. Su ko defee kon loolu moom mooy maandu te dëgg-dëgg. Suñ borom subhanahu wa taala nag loolu bu ñu ci ñaax dafa xam ne mooy li nga xam ne moo mën a defar ab société. Ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi, maandu moom mooy loo xam ne fu mu tasaaroo rek jàmm sax fa dàkk, waaye fu mu absenté, maanaam fu mu nekkul, wax dëgg Yàlla jàmm du fa mën a am. Maandu nag xeeti maandu yu bari la, waaye dara jiitu ci maandu sa digg ak sa borom. Boo noppee maandu sa digg ak sa bopp, waaye boo noppee it maandu sa digganteeg doomu aadama yi ak mbindeefi Yàlla yépp. Maandu sa digganteeg sa borom nag mooy lan? Fexe ba li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko tudde ak tooñ gu jëm ci moom nga moytu ko, te mooy la ashirk. Shirk mooy bokkaale suñu borom subhanahu wa taala, ndax suñu borom bi mu lay bind di la defar amul kenn ku ko ci fekk si, moom dong moo la bind moo la defar. Kon lii maandu sa diggante ak moom mooy nga bañ koo bokkaale ak dara. Te bu ñu xoolee suñu borom subhanahu wa taala ci alquran fu bari fu muy waxee bokkaale ak tooñ la koy tudde. Dem na sax ba aaya boobu nga xam ne day wax ne Alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Bi mu wàccee, saxaaba yi xawoon dañoo amuk jaaxle lool, ndax zulm ñoom booba tooñ rek lañ ko jàppee. Ñu daan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon de ñun ñëpp alku nañ, ndax kan ci ñun moo dul faral di tooñ léeg-léeg, ndax ay nit rek lañ. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal leen ne zulm foofu suñ boroom shirk la ci jublu. Daan ne leen dellu leen ca aaya ba nga xam ne moom la Luqmaanul Hakim doon yabe doom ja, doon ko digal. Daf ne ko woon lan? Yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Kon tooñ googu nga xam ne Yàlla moom la tuddee tooñ boppam, maanaam moom la tuddee ne ku ko ko def da nga koo tooñ. Maandu gi jiitu mooy nga maandu kon sa digg ak sa borom, bañ koo bokkaale ak dara. Bi ci des nag mooy maandu sa digg ak sa bopp. Maandu sa digg ak sa bopp nag mi ngi tàmbalee ci nga fexe ba lépp luy alak sa bakkan bii ci àdduna ak alaxira nga moytuloo ko ko. Waaye itam nga bañ koo sëf loo xam ne àttanu ko, ndax Yàlla ci boppam mi ñu bind moo ñu wax ne teguma kenn lu mu àttanul, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Bi ci des di maandu sa digganteeg sa moroomi nit ñëpp. Sa moroomi nit ñi nag bu ñu ko waxee al aqrabu awla, ñi la jege ñoo ci jiitu. Ki ci jiitu mooy say wayjur. Say wayjur dañoo sonn lool ci yar la, sonn lool ci toppatoo la ba nga egsi fii nga egsi. Kon lii ak maandu sa digg ak ñoom mooy nga fexe ba bañ leen a fitnaal, bañ leen a bundu xataal, waaye ngay jéem a dab seen bànneex ngir delloo leen njukkal loolu ñu la lebaloon. Waaye ba ci topp tam ba tey, maandu sa digg ak sa njaboot, say soxna, say doom ak képp koo xam ne ci sa kilifteef la nekk. Nga fexe ba képp koo yilif du yëg mukk ne kii ñu yilif kat kee la favoriser ci sama kaw wala kee la gën a bàyyi xel ci man. Loolu mooy maandu sa digg ak sa njaboot. Maandu nag léeg-léeg dafa jara leeral, maanaam dafa am loo xam ne daf cee jara leeral bu baax. Mooy léeg-léeg nit dana def loo xam ne maandu la koy teg, waaye du maandu, ak tooñ la. Tey jii boo amoon ñaari soxna yoo xam ne kenn ki dafa njool lool, kenn ki gàtt, nga war leen a xottil yére, nga wax ne dama leen di xottil kenn ku nekk 5 mètre, te kee boo ko joxee 5 mètre moom 6 mètre moo koy doy, kon faaw mu wuti benn mètre bu mu ca teg. Kii boo 3 mètre doy na ko moom, boo ko joxee 5 mètre dana ñëw ba desal. Bu boobaa loolu du maandu, ndax yaa ngay tooñ kële. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel. Kon maandu tam da am nuñ koy defee. Maandu googu nag ñuy wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu cee ñaax dunde ko dundam gépp ba mu jeex. Ñu joxe benn xissa rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa taxaw di waajal sàppe yi jullit ñi ñuy waaj a dem ci guerre. Waaye ni mu koy waajale, mi ngi yoroon benn bant bu ndaw. Bi mu leen di defar, mu am ci koo xam ne bant bi dafa laal biiram, benn saxaaba. Saxaaba bi ne ko man de gaañ nga ma, waaye damay fayu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca mbaaxam nga ak maanoom nga daf koo jox yat bi ne ko fayul. Saxaaba bi ne ko ci biir de nga ma gaañ, kon nag ci laay fayu. Moom it ci woyafam nga mu yëkkati yére bi mu soloon ne ko fayul. Waaye saxaaba bi raay biir bi taf ci kan moom ne ko xam nga ne du ma fayoon toog yow, waaye li ma ci jublu rek mooy comme dañoo jëm ci guerre te xaw ma ba xam dama ciy desam déet, sama yaram bi laal sa yaram bala may dem alaxira, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam ñu gis ku mel ne Seydina Omar radiallahu anhu taxaw na ci minbar bi di xutba. Bi mu waxee ne yéen nit ñi déglu leen, ku ñuy wax Salmaan al Farisi ne ko dégluwuñ. Mu ne ko lu tax Salmaan? Mu ne ko yow de dañoo jógee ci guerre ba doon séddale yére yi, waaye yow yére bi nga sol dafa gudd lool, dafa mel ne ñaari yére nga sol, te ñun ku nekk benn nga ñu jox, te ñun ñëpp ñoo ci yem. Seydina Omar moom it ca mbaaxam nga ak oyofam nga ak maandoom nga dafa woo doom ji Abdallah, mi ngi woon ci biir jàkka ji. Mu ne ko Abdallah jugal, mu jug taxaw. Mu ne ko est-ce que du yaa ma may sa benn yére ma boole ko sama yére? Abdallah ne ko waaw waaw papa. Mu daan ne kon noonu la demee. Salmaan ne ko léegi boo waxee mën nañ laa déglu. Waaye Seydina Ali radiallahu anhu moom tam jote naag koo xam ne ci raaya bi la bokk, maanaam ci nit ñi mu yilifoon, te boobu mooy amirul muminina, moo jiite jullit ñëpp. Waaye bi mu jotee ak moom, bi ñu demee ci àttekat bi, ndax maandu rek foofu la njëkk a tàmbalee, ndax bu doon tey mi ngi mel ne président de la république nga plainte ko, ñu woo la yow ak moom ci tribunal ba. Léegi nag moom bi ñu ko woowee, àttekat bi bi mu ñëwee, ku ne xam na ne kunya muy dàkkantal aw neexal la woon ci arab yi. Mu ne ko woon biñ dugg see rek, àttekat bi ne Seydina Ali ijlis ya abal Xasan, toogal yow baayu Xasan. Seydina Ali ne ko yow de Doo ñu àtte ndax yow maandu woo, ndax yow maa ngi xuloog kii nga war ñoo àtte, nga ñëw di ma neexal, mooy kon boo moytul man ngay faral. Kon loolu tegtal la ci maandu. Waaye ki ñuy wax Seydina Omar ibn Abdul Aziz, nga xam ne moom la ñuy wax xaamisu xulafaa ir-rashidin, ci maandoom mos naa toog li ñuy wax conseil des ministres tey di waxtaan ak ñi nga xam te ni ñoom ñoo séq liggéey bi. Bi muy waxtaan ak ñoom, guddi jot, mu taal làmp boo xam ne ci alalu réew mi lañ ko jënde. Waaye bi mu ko taalee, ñu waxtaan ba yàgg, waxtaan wi jeex, ñu tàmbali dugg ci seen waxtaanu bopp nag, dafa jug daal di fay làmp boobu, taal làmp boppam, daal ne làmp bii kat ci alalu réew mi lañ ko jënde, te wax mbiru réew mi lañ doon waxtaane, kon mënoon nañ koo taal, waaye comme léegi ñuy waxtaan suñu waxtaanu bopp nag, nañ ko fay te taal sama làmp bopp bi nga xam ne man maa ko moom. Kon yooyu yëpp di ay tegtal yoo xam ne képp koo xam ne ab jullit nga, war nga ci bàyyi xel bu baax a baax. Seydina Umar maandoom googu yóbbe woon na ko, am na benn waay bu ñu mas a yabal pour mu ñëw xool si mbiru jullit ñi, nga xam ne genre espion la. Bi mu ñëwee moom, fa mu jógee ci ñoom Kisra ak ñooñu, muy buur yu mag yooyu, ay palais yu mag lañ daan am, ñu leen daan garder. Waaye moom bi mu ñëwee, bi mu laajtee ne man amirul muminin laa bëgg a gis paleem, laa bëgg a dem ci moom, dañ na ko moom de jaar na fii léegi, mën naa boo taxawee tuuti it mën na laa rombaat. Mu dem di ko wër ba fekk ko ci benn taatu garab, mu tëdd, jël aw xeer njegenu ci di nelaw. Waaye waa ji lu mu def mooy dafa jooy, daan ne ko lii nga def de, sama buur ya ma bàyyi ñi muñ ko, waaye lii lépp dara mayu la ko lu dul sang maanute. Rabbana innana zalamna anfusana in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanih wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanih, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu addaa'i ila ridwanihi, salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa atbaa'ihi wa ixwaanihi. Ma mbokk yi, maanu googu ñu doon wax nag dafa am njariñ ci société bi, waaye dafa am njariñ tam ci ki koy def. Bokk na ci njariñam yi nga xam ne dina ko jariñ société bi mooy fu mu am jàmm rek dafay am, te kenn ku nekk da ngay yëg ne yaa ngi ci sécurité, da ngay yëg ne yaa ngi ci ak dal goo xam ne kenn du jël dara ci sa àq loo xam ne yow yaa ko moom. Kon loolu lu am njariñ la ci ab société, waaye tamit lu am njariñ la ci ki koy def, ndax lim koy fàggul mooy li ëpp solo ci àdduna, muy day tax Yàlla ci boppam am cofeel ci yow, ndax Yàlla moo wax ne wa aqsitu fa inna Allaha yuhibbul, wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Na ngeen maandu ndax man Yàlla kat dama bëgg ñi maandu. Waaye tam maandu dana tax ki koy def dana waral ci moom ñaan gu nangu, ndax suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ne ñooñu nga xamante ni Yàlla du delloo seen ñaan, boole na ca njiit lu maandu, al imaamul aadil. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salat.